La ilaha illallah.
La ilaha
illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Waaw, waaw, illallah. La ilaha illallah.
La ilaha
illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Waaw, waaw, yo. Sunu góor gi amul morom.
La ilaha
illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Waaw, waaw, yo. Sunu góor gi amul morom. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Waaw, waaw, yo. Sunu góor gi amul morom. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sunu góor gi amul morom. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Sunu góor gi amul morom.
La ilaha
illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sunu góor gi amul morom. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Pour dara ji. Gi amul morom. La ilaha illallah. Jërëjëf Imam. Waaw, waaw. Jërëjëf Imam morom.
La ilaha
illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jërëjëf Maam Moodu. La ilaha illallah. Waaw, waaw. Jërëjëf Maam Moodu. Illallah. Jërëjëf Maam Moodu. Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jërëjëf Maam Moodu.
La ilaha
illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jërëjëf Maam Moodu. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jërëjëf Maam Moodu. La ilaha
illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jërëjëf Maam Moodu. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jërëjëf Maam Moodu. La ilaha
illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jërëjëf Maam Moodu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Waaw, waaw. La ilaha illallah. Jërëjëf Maam Moodu.
La ilaha
illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jërëjëf Maam Moodu. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Waaw, waaw. La ilaha illallah. Jërëjëf Maam Moodu.
La ilaha
illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jërëjëf Maam Moodu. La ilaha illallah. Jërëjëf Maam Moodu.
La ilaha
illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jërëjëf Maam Moodu. La ilaha La ilaha illallah. Waaw, waaw, yo, jërëjëf Maam. Wallaay ndeysaan. Illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخ الشيوخ قطب الأقطاب تاج العارفين مولانا أحمد بن محمد السالمي التجاني. وبعد ذلك، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ahla Joli, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaar bu baax, ñu ngi leen di baalu àq ci julli gi ñu jógee, waaye ñu ngi baal ñépp, waaye di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, yal nañu Yàlla boole baal te ñu fekkee ko ay déwén, déwén bu ñëw gën a rafet ren, barke Alquranul Karim. Ñu ngi leen di nuyu, jël nuyoo bi jaarale ko ci loxo imaam ak borom dëkk, mu joxal ñu ko mboole seen ku nekk ci dëkk bi, moo xam yaa ngi ci biir tànt bi wala nekkoo ci tànt bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di baalu ñëpp àq, di nuyu mboole seen kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi jotaay bi te xawma seen tur, waaye xol bi waaxu na ci ba kenn ku nekk mu jox ko loxo, tatagal ko, ndax teewaay bi ngeen teew ci bésu Alquran bi, nga xam ne jar na dox ba sa tànk yi néew wi ngir fekkee bés bi. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, ku Yàlla namm ci yow jàmm rek, yaa mun a toog teewee jotaay bi. Seydi Mandaw Ndaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ngi lay ziyaar bu baax te di la ñaanal jàmm ak sutura, Yàlla bu la cat jiitu. Ñu ngi am mbégte lool ci ñëw gi ñu ñëw Joli, te yow sa sabab tax ñu ñëw fi, ndax Yàlla dafa dogaloon nga gedd sa doom, jël ko yóbbu daara ja, dégg lu ne, parce que jamono jii tey boo jëlee sa doom yóbbu daara rek, da nga dégg lu ne, rawatina ba nga koy jox, nga jox ko koo xam ne miinuñu ko, xamuñu ko, loolu lu métti la, lu ne ngay dégg. Waaye Alquran jaral la nga muñ ba alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye damay ñaan déwén ñu toogaat fii, indi keneen mu def comme ni kii def. Yal na Yàlla def loolu, barki Alquran. Ñeneen ñu ngi fa, waaye kii la Yàlla def ne moom moo pareegum. Te nag daara ja dafa am nu muy doxee. Feek Alquran mokkaloo ko, amul julli ji, amul gàmmu, amul dem fenn. Léegi looloo waral ñeneen ñi ñëwuñu. Ñooñu tamit bu déwénee, incha Allah, Yàlla am ku ñëw, barki Alquran. Waaye ñu ngi lay yëgal ne am nga lu rëy, am nga or. Kaangu Alquran ci biir kër, loolu wurus la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, mu ne kenn gënul tedd kaangu Alquranul Karim illa al anbiya. Xasan mii tey, bul foog ne am na koo gën a foor ku dul ab yonent Yàlla. Xoolal, nekkal xutbu, nekkal waliyu, koo doon te doonoo li mu doon moo la gën. Xaafizul Quran ci bi waxuma ko de, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, te moom wa ma yantiqu anil hawa. Amul kenn ku gën a tedd fa Yàlla jëmm joo xam ne dafa mokkal Alquranul Karim. Yàlla Yàlla sàmmal ñu ko. Ni mu mokkale Alquran, yal na ci xam-xam topp, waaye yal na ci leer topp. Waaye yéen ay ñaari waajuram, yëg leen ne ëllëg yawmal qiyaam dañ leen di tertoo ay fasu or, dañ leen di tertoo ay complet or. Waaye bu may wax ci jamono ma, dañ leen tertoo ay otoy or. Ngeen dugg ci di daw di dem, ñu naan: "Waaw, lii fan lañ ko jëlee?" Ñu ne ci barke seen doom ja ngeen yóbboon ca daara ja ba mokkal Alquranul Karim. Gis nga, moo tax jël sa doom yóbbu ci daara amul lu mu tolloot. Jamono moo ñu sonal, ñu foog ne tubaab bi ku ko jàng di feyeeku weer yaa fi ne. Waaye wallahi Alquran moo fi ne, moo fi nekkoon, moo fi ne te moo fi ne, insha Allahu taala. Alquran ku ko jàng doo torox.
Xaw ma nag nga jàng ko pare te gëmuloo ko, waaye Alquran boo ko jàngee gëm ko, ñëpp yaa si gën a tedd ñëpp, parce que da ngay am xol bu dal, da ngay am xel mu dal. Jamono bi ñu jàng ca daara ja, dafa am benn chrétien boo xam ne dañ ko doon romb, boot suñu saak di jëli darsu di jàngi. Boobu ñun bu ñu xëyee 100 francs sax mënuñ ko am pour ndékki, waaye ndike waajaa ñuy seetlu rek. Ñun saa yuñ ko rombee ñu ngi kontaan di ree di dem, te moom am na këram étage di fayee ko weer bu baax. Benn bés ñu romb ko, mu woo ñu, ñu ñëw. Mu ne: "Waaw, yéen lan la seen secret, lan la?" Ñu ne: "Ah, pour lan?" Mu ne: "Man xam naa ne maa leen ëpp xaalis. Man maa ngi fayeeku weer te yéen fayeeku leen weer. Te man léeg-léeg damay xëyee xol bu métti ba ngoon, te mu wóor na ma ne man li may am yéen amu leen ko." Ma reetaan, ma ne ko: "Ñun Alquran lañ am. Alquran moo nekk suñ dënn, moo tax yëguñ 100 francs yi ñàkk." Ma ne ko nag: "Yëgal ne dañuy xëy ñàkk ndékki de." Mu ne: "Ah." Mu ne ko: "Dañuy xëy ñàkk ndékki, waaye leeru Alquran bi nekk si biir xol yi moo tax ñun yëguñu ko." Kooku loolu moo ko tuubloo mu dugg ci Islam. Loolu kese kese, maanaam geste boobu moo ko tuubloo mu wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Foofu dafa bëgg a jàngale ne maanaam Alquran amul lu mu tolloon. Kon njaboot gi nañ leen jël yóbbu leen ci daara yi. Wallahi loolu mooy jëriñ. Iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyama shafi'an li ashaabi. Alquran boo ko jàngee daf lay teral fii, daf lay teral fële. Ëllëg yawmal qiyaam Alquran day soppeeku jëmm. Yow mi nga xam ne yaa ko doon jàng, mu ñëw taxaw ci kanam Yàlla ne: "Yàlla, kii maa ko doon teree nelaw. Yàlla, kii maa ko doon teree noppalu. Yàlla, damaa bëgg nga jël ko dugal aljanna." Yàlla ne: "Waxuma la yow, waaye demal nga xool képp koo xam ne soppoon na la ba ngay jàng ca daara ja, nga ànd ak moom dugg aljanna." Loolu Alquran rek moo ko mën. Bu ñu jamono këf, bu ñu jamono nax, li ñu mag ñi bàyyiloon, Rasulullahi bàyyil ñu ko, sallallahu alayhi wa sallam, moo fi ne de, mbokk yi. Gis nga, loo mun a jàng leneen lu dul Alquran, fii la yem fii. Boo duggee ci biir bàmmeel, man rabbuka ngay dégg, maa kitaabuka ngay dégg, lan moo doon sa téere, waaye kenn du la laaj nasaraan ba nga jàngoon. Waxuma jàng nasaraan dafa bon de, baax na, waaye ngir àdduna rek la nag. Kon balaa nga koo jàngi, fexeel nga jàngi Alquranul Karim, waaye fexeel nga xam sa diine ba pare. Kon alhamdulillah, ki nga xam ne mooy yaayam, soxna si, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, waaye ñu ngi lay ñaanal bu baax. Waaye bu la neexoon nga yëkkati loxo ndamu ne alhamdulillahi rabbil alamin, am nga lu rëy. Bu fekkoon ne jigéen ñii sa morom xam nañ la tey, ñoom ñëpp danañ roy ci yow. Am nga ndam lu rëy rëy. Doom ji mokkal Alquran, jigéen juy caaxaan du ko jur, jigéen juy fo du ko jur, ku respecté wul jëkkëram du ko jur, kuy bañal jëkkëram du ko jur. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, yal na Yàlla sàmm la, waaye sàmmal la sa njaboot yépp. Xam naa foofu sax li ma bëgg a waxtaanee te mooy ñu sant ma ko, ma bëgg nag ñépp dégloo ma xel te buñ ma dégloo xol, mooy diggante jëkkër ak jabar. Loolu lañ ma sant ma waxtaanee ko. Waaye nag comme bés bi bésu Alquran la, mënuñ ci woon ñàkk a laal. Dama bëgg jigéen ñi ngeen xam naka ngeen war a àndee ak seen borom kër yi. Waaye yow borom kër gi, dama bëgg nga xam sa soxna ban àq la am ci yow. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne: "Arrijaalu qawwaamuuna ala nnisaa bima faddala Allah baadahum ala baadin wa bima anfaqu min amwalihim." Waaye fassaalihaatu qaanitaatun xaafidaatun lil xaybi bima xafida Allah. Mu ne góor moom la Yàlla jox kàddu gi ci biir kër gi, ndax Yàlla mooy jox ngëneel jox ko ku ko neex. Kon bul jéem a diir mbagg sa borom kër, Yàllaa ko jox kàddu bi, nangu ko. Ndax Yàlla mu ne loolu moom moo ko def, defee ko ci ngëneelam, defee ko ci mbaaxam moom Yàlla ak coobareem. Waaye tamit yow borom jigéen bi, yow demoo fenn, waaye sa borom kër bi mooy génn dem liggéey ñoo jox la. Jigéen ju baax dëgg nag te topp Yàlla subhanahu wa taala, moom day wottu la ko Yàlla wottuloo. Mooy day wottu boppam ba du caaxaan, du fo, du dem fu mu warta dem, du wax lu mu warta wax.
Jigéen digganteem ak jëkkëram foor na fooraay boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu fekkoon dina jox kenn ndigal pour mu sujoodal kenn, kon jigéen lay doon pour mu sujoodal ko jëkkëram. Waaye nag sujood daganut ñeel kenn ku dul Allah subhanahu wa taala. Waaye mu ne bu doon am na ñaareel, kon jigéen lay wax ne del sujoodal sa jëkkër, ndax jëkkër doole bi mu am ci yow. Kon pour mbir yi baax, jëkkër rekk la. Loolu la Yàlla def. Boo bëggee ngërmande Yàlla, fexeel nga topp sa jëkkër. Bu la gërëmee rek, Yàlla gërëm. Waaye boo bëggee meru Yàlla, fexeel sa jëkkër mer. Bu meree rek, Yàlla mer. Gis nga loolu, Yàlla nga ko jox ci loxo jëkkër la ko teg. Kon nooy def mooy wàccal ci suufam, dawal ci moom Safa ak Marwa, jaamu ko. Boo ko defee rek am lu baax. Bu ma nee jaamu ko mooy nga topp ko comme na nga ko war a toppee. Waaye bul jàpp ne léeg-léeg Olof mu ne jëkkër nawle la, ma ne dafa juum, jëkkër du nawle, jëkkër sang la. Saay woo ko defee nawle doo jur sang, waaye boo ko defee sang nga jur sang. Jëkkër bu waxee ci kaw, waxal ci suuf. Boo yëgee ne mer na, noppil. Bum tilim, bu mu xiif, bu mu rafle. Bu mu rafle mooy yére mi dee ko toppatoo, waaye jënd yére moom jëkkër la war. Loolu maa ngi ciy ñëw. Kon yow jëkkër, yow soxna, toppal sa ndigalu jëkkër. Boo ko defee lépp lépp ci Yàlla daf lay yomb. Waaye boo ko bañee, te nag shayatin yi dañoo bari. Am na koo xam ne nit njaay la, waaye ab seytaane la. Soldaar la ci soldaaru seytaane yi. Parce que daf lay fekk ngay sëy sëy bu baax, bëgg sa jëkkër, topp ko lool, mu ñëw sa nopp yi rek, dangaa ñàkk fulla de. Man de ba ma ko defee nangam ak nangam, man de nangam, man de nangam, yéey sa nopp bi ba nga topp ko. Te nag ci yoonu luuma yi lañ koy gën a defee nag. Ci yoonu luuma yi la ñu yéeyee sa nopp bi ba mu yàqu. Léegi nga ñëw rek changé kanam. Bu waxee nga ciipatu ko wala nga yéex ko wuyu, fekk am na lu nekk sa xol bi. Baaxul de, amul benn njëriñ. Loolu Yàlla moo ko def. Jigéen, Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na bu jullee julli yu juróom, woor weeru koor, wottu kanamam ba du njaaloo, topp jëkkëram, mu ne dee moo ko teree dugg aljanna. Dee moo la teree dugg aljanna. Yow deel julli, waaye nag jëkkër lu mu foor foor, bu mu la teree julli de. Julli moom kenn mën la ko tere. Jëkkër lu mu foor foor, bu mu la teree woor de, koorug farata. Waaye bu dee koorug gàtt nga moom mën na la ko tere. Waaye koorug farata bu mu la ko tere mukk. Mu ne kon boo jullee, daal di woor, nangoo topp sa jëkkër, mu ne dee rek moo la teree dugg aljanna. Kon ñu ngi leen di ñaax bu baax, ngeen góorgóorlu ci côté boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bépp jigéen joo xam ne dafa faatu te fekk jëkkëram gërëm na ko, kooku aljana jëm direct. Waaye te fekk jëkkëram gërëm na ko. Ngërmande jëkkër nag yaa koy wuti de. Boo buggee sëyee nu la neex, defee nu la neex, doo am lu la neex mukk ci àdduna. Boo sëyee nu la neex, ma ne doo am lu la neex, doo am ku la neex. Moo tax ndeysaan léeg-léeg doom yi màgg, ngay daw fu ne, suma doom dañ koo liggéey, dañ koo def nangam, kenn liggéeyu ko, yaa ko liggéey. Kenn liggéeyu ko de, sëriñ dañ lekk sa xaalis rek, waaye manuñ ci dara. Fa mu perte dafa yàgg, fu sori la perte. Gis nga léeg-léeg nga gis njaboot goo xam ne yaay jaa ngay sonn di la ñaanloo di wax, waaye wallaay da nga ko rus rek. Waaye boo ko ñi ma wax, da nga ko wax ne yaay toogal, kii yaa ko yàq, fu yàgg nga ko yàqee. Te mooy ci diggante bi ak baayam. Sa diggante ak baayam nga respecté wutoon, moo tax ni mu mel nii du deñ de ba ilaa yawmi diin. Am na loo xam ne ñaan du ko dindi. Déedéet. Boo amee saas, sa jëkkër nekk fi, demal sukk ci ronam, tuub, jéggalu ko, won ko ne damaa tuub, loo am nga jox ko ko. Te nag fas yéene yeesal, doxee beneen doxin, boo ko defee lépp changé, incha Allah. Boobu mooy sëriñ bu rëy bi. Yow jigéen bi sëy, saay woo jaaxlee ci dara, nga jàq tiit, say mbir jaxasoo, bul dem ci kenn, demal ci sa borom kër, sukk ci ronam, jooy, jéggalu ko, ne ko maa ngi lay jéggalu, loo am nga jox ko ko, ne ko baal ma àq te Yàlla tax. Bu la baalee rek mbir yi changé, incha Allah.
Jigéen joo xam ne dafa fanaan guddi ak jëkkëram, jëkkëram soxla ko mu bañ, nee na lépp lu Yàlla am daf lay rëbb, mooy daf lay solil yërmande Yàlla. Te nag ñoom ndeysaan buñ la meree léegi foofu lañ lay bëgg a koñee. Waaye xam leen ne koñe boobu musiba la ci yéen de. Yonenti sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jigéen joo xam ne dafa fanaan, jëkkëram soxla ko ci guddi mu bañ, lépp lu Yàlla am da koy ñaanal sorik yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon loolu amul benn njëriñ. Yonent bi nee na am na ñetti ñoo xam ne ñoom lépp luñ def du jóg, mooy Yàlla nanguwu ko. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne koo xam ne dafay jiite ay nit te nit ña bugguñu ko. Ak a fee bari. Imam force, force maa nekk imam, loolu amul fenn. Mu ne loolu boo ko defee, maanaam loo def Yàlla buggul, julli boo julli Yàlla ne bugguma. Rajulun amma qawman wa hum lahu kaarihuun. Ak kan? Wa mraatun baatat wa zawjuha alayha saaxitun. Ak jigéen joo xam ne dafa fanaan ak jëkkëram, jëkkëram mere ko ci guddi gi, loo def Yàlla bëgguma. Ak ñan? Mooy ñaari mbokk yoo xam ne dañoo daggante, mere, meroo, ak a fee bëri. Lu ndaw bu mu ne dana xam ne mag moom la. Boo ko fekkee ci garam place bi nuyu ñëpp, jël ko, jël ko, yaakaar ne yaa ngi ci fulla, Yàlla yaa ñàkk fulla, loo def soxlaatuma ko. Ñaari mbokk yoo xam ne dañoo daggoo lu ëpp 3 fan, loo jaamu Yàlla, Yàlla bëgguma ko. Moo tax mbokk yi, jullit ak jullit duñ meroo, déedéet, Yàlla daf la ko tere. Léegi nag mën ngaa gis ci moom lu la naqari, loo xam ne baaxul, loolu sax sa xol métti ko, waaye bu mu tax nga dagg ko. Boo ko rombee nuyu ko, loo ko war a jox jox ko ko, loo ko war a defal defal ko ko. Nee na ñett yii, ñetti ñii lépp luñ def Yàlla soxlawul. Kuy jiite ay nit te nit ña bëgguñu ko, waaye nag na fekk nit ña bañee ko ci yoonu Islaam. Waaye bu fekkee dañ koo bañee ci bakkan rek, ah déedéet. Waaye ak jëkkër joo xam ne ak soxna soo xam ne moom dafa fanaan te jëkkëram mere ko, lu mu def Yàlla bëgguma. Jigéen bi ëllëg yawmal qiyaam liñ koy njëkk a laaj, yawmal qiyaam, bu ñëwee yawmal qiyaam liñ koy njëkk a laaj mooy julleem. Moo tax julli lu am solo la. Yéen nag jigéen ñi da ngeen ko sàggane lool, da ngeen yaakaar ne jigéen ñi rek, góor ñi rek ñoo war a julli. Waaye gis nga julli amul kum warul. Gis nga julli moo tax ñu lay wax jullit. Koo mën a tudd ak ku mën a nekk sa baay ak ku mën a nekk sa sëriñ te fekk doo julli, ab yéeféer nga. Yonente sallallahu alayhi wasallam wax na ne li nekk suñu diggante ak yéeféer bi mooy jullit, mooy julli. Boo jullee rek tudd jullit, waaye boo julliwul rek tudd yéeféer. Te nag bu ma jàkkaarloo yow ne la yéeféer nga, nga mer, nga bëgg a xeex ak man, te yow da nga am 2 fan doo julli. Wallahi am na ñoo xam ne dañuy toog 2 fan duñ sëpp seen jëy ci suuf, te bi duni udrin, fekk amul benn ngànt, ndax ak sàggan. Am na koo xam ne moom jumaa ak jumaa, même góor ñi sax nag, am na koo xam ne jumaa ak jumaa rek lay julli. Am na koo xam ne mbooloo lay dem rek, mbooloo mi ne allahu akbar, mu rus a toog, jóg ne allahu akbar. Waaye bu dee moom rek la, xalaatul julli. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Beneen bi, jigéen bu génnee ci kër borom jëkkëram te fekk nekkul jëkkëram moo ko jox ndigal, nee na malaaka yaa ngi lay ñaanal sori yërmande Yàlla feek ba nga ñëwaatee. Te nag aka ñu koo gaaw, suma càmmiñ mooy muur, suma càmmiñ mooy ngénte, damay dem, ñu ne la bul dem, nga ne force damay dem. Gis nga boo demee ba ba ngay ñëwee, malaaka yaa ngi lay rëbb di la ñaanal sori yërmande Yàlla. Te gis nga góor boobu, saa woo génnee këram ci lu ndigalam, lépp lu Islam waxoon mu jox la ko dagg na, fekk ba nga ñëwaatee ci biir kër gi. Moo tax jigéen day nekk ci ndigal. Boo nekkee ci ndigal rek da ngay am lu baax. Waaye lu métti métti, bu la borom kër ne bul dem, toogal. Benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn jigéen di ko jàmbat: suma jëkkër nii, suma jëkkër nii. Mu ne ko: ah, yaay xool de, fa innahu jannatuki wa naaruki, mooy sa aljanna waaye mooy sa safara. Boo muñee topp am aljanna, boo ko moyee dem safara. Kon lépp yow sa lépp Yàlla nga ko jox sa borom kër. Kon jigéen bi dafa war a topp borom këram. Dafa am benn xissa bu ñuy wax, ñu ne benn jigéen boo xam ne jëkkëram moo doon tukki, ne ko bul wàcc étage bi.
Ba mu tukkee, baay ju feebar, mu yónnee ci yonent bi ne ko: "Ndax mën naa dem seeti suma baay, ndax dafa feebar? Waaye de suma jëkkër dafa waxoon ne bu ma wàcc." Yonent bi ne ko: "Toppal sa ndigalu jëkkër." Baay ja sonn lool, mu yónnee waat fa. Yonent bi ne ko: "Toppal sa ndigalu jëkkër." Baay ja faatu far dee. Ba mu dee, mu yónnee ci yonent bi ne ko: "Ah, man de sama borom kër, xam nga sama baay dafa dee, waaye sama borom kër dafa waxoon ne bu ma génn kër gi. Ma lay laaj ndax mën naa dem." Yonent bi ne ko: "Toppal sa ndigalu jëkkër." Allahu akbar. Ay, bu doon ñun tey, doo tàggoo. Ah, bu ñu laa sa baay dee na rek, fa nga yuuxoo foog musal bi sànni. Ah, woy woy, gaa yi ñëw jàpp nga xalangu fii, jàpp fii rek, gàddu saak bi. Ndax lan? Sama baay dee. Bañ ko robee ba pare, yonent bi yónnee ci ndaw si ne ko: "Dem leen ngeen ne ndaw si baayam safara la waroon dem, waaye Yàlla jéggal na ko, dugal na ko aljana ci topp gi mu topp jëkkëram." Moo tax am na solo de. Xoolal ndaw soosu moo ramu baayam, ci topp gi mu topp jëkkëram la Yàlla jéggalee baayam, dugal ko aljana. Kon ana yow? Moo tax ndigal moo gën a foor lépp. Moo tax loo mën a xewle sa kër càmmiñ, buñ la bàyyee demal, buñ la bàyyiwul toogal. Sëy mënta neex. Bu fekkee da nga am lépp lu neex, du sotti. Da ngay bëgg ñu xañ la ko, nga muñ ko. Mooy tax bu subaa nga am koo xam ne dañ koy raamal. Mooy tax bu subaa nga am koo xam ne ku ko nuyu sumi mbaxanaam bi. Mooy tax bu subaa nga am koo xam ne ku ko jege sumi dàll ya. Ndax lan? Ndax barke ba fa nekk. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne yow jigéen, bu la sa borom kër soxlaa, doonte yaa ngi ci waañ wi di togg, demal wuy ji ko. Ak kon loolu dafay jàngale ne loo mën di def rek, bu la sa borom kër soxlaa, demal nga wuy ji ko. Mu ne bépp jigéen boo xam ne dafa lor jëkkëram ci làmmiñam, loolu aka doy waar. Léeg-léeg ñu wax la baat boo xam ne da ngay bëgg a xaru ji. Góor ñi xam nañ ci dara. Yow mën nga nekk di wax, di wax, waaye jigéen bu la waxee benn baat rek nga bëgg a xaru ji. Waaye déglu leen de, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp jigéen boo xam ne dafa lor làmmiñam ci jëkkëram, Yàlla dootu nangu lum def, ndare boo danga koo bégloo. Fekk demoo jégg wax bi nga ko wax ba metti xolam, ba mu tax mu mer, fekk jéggal woo ko, loo def Yàlla ne soxlawuma. Kon bul fexe mukk ba lor sa borom kër ci sa làmmiñ, mooy bu ko wax loo xam ne naqar na ko. Waaye bu mu bëgg dara mukk nga bañ ko. Ñu ne ah, xanaa ko mu ne doonte day woor bëccëg ya, di fanaanoo julli, di goreel ay jaam, di sëf ay fas ci yoonu Yàlla, moo njëkk a dugg safara. Ñu ne ah, jigéen kese? Mu ne déedéet. Naka noonu tamit bu dee góor tamit nag moo tooñ ba wax jabar baat boo xam ne neexu ko, kazalika moo njëkk a dugg safara. Kon góor tamit nekkul ne moom lu ko neex rek mu wax soxnaam, comme ni nga koy gisee. Maa ngi ñëw ci góor ñi de. Léegi maa ngi ci jigéen ñi agum rek, waaye maa ngi ñëw ci góor ñi incha Allah. Waaye bépp jigéen joo xam ne moom du jàppandalal jëkkëram, mooy dafay yen jëkkëram loo xam ne jëkkëram mënu ko, surtout Tabaski bi passé. Lii laa bëgg, jasneer laa bëgg, mu ne ko awma jasneer, da nga ko wuti de. Da nga ko wuti. Toñ-toñal ko ba mu tax mu dem leb, wala mu dugg foo xam ne mënu ko, nga lor ko. Allahu akbar. Nga sol yaakaar ne yaa ci ne, malaaka yaa ngi lay ñaanal sori yërmande Yàlla. Bépp jigéen joo xam ne dafay yen jëkkëram lu mënut, lu mënut laa wax nag, waaye waxuma jëkkër joo xam ne mën naa ba pare bañ, waaye ki mënut laa wax. Kon na xam ne kon moom Yàlla nga ko mere. Waaye tamit xam naa dafa xaw a guddi te am na ñu fi war a am ay kàddu incha Allah. Léegi nag boo ñëwee ci góor ñi, waaw, léegi nag maa ngi ci góor ñi de. Yow góor, yonent bi nee na jigéen bu la waxee benn baat bu la métti, benn baat bu la métti, nga muñ ko te Yàlla tax, mere woo ko ci, toppoo ko ci, Yàlla jox la comme yool ba mu joxoon Ayuba.
Gis ngeen yonent Yàlla Ayuba na mu sonnee woon ci feebar, nattu Yàlla, mu muñ. Dafa guddi, moo tax mënuma indi xisa bi. Waaye ku ab yonent la boo xam ne Yàlla daf ko nattu, mu feebar, sonn, ñëpp daw ko, ñëpp bàyyi ko, waaye moom mu continuer di sant Yàlla, di gërëm Yàlla, ba Yàlla ne: "Ni'mal abdu innahu awwaab." Jaam bale moo baax, ndax moom dafay dellu ci boromam subhanahu wa taala. Mu ne yool bu toll noonu, yow góor, boo muñalee sa soxna benn baat bu mu la wax, Yàlla jox la yool bu toll noonu. Kon yow góor muñal de. Waaye tamit yow jigéen, sa jëkkër bu la waxee du la naqari, nga muñ ko te Yàlla tax, Yàlla jox la yoolu Asiya bintu Mazahim. Asiya jabaru Firawna, nga xam ne dafa gëm Yàlla, di dund Yàlla, dee ci gëm Yàlla, ndax Firawna ne da koy rey ndax li mu wax laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah. Mu nangoo dee ci gëm Yàlla, ñu rey ko. Mu nee na yow, bu la sa borom kër waxee benn baat boo xam ne daf laa naqari, nga muñ ko, Yàlla jox la yool bu toll noona. Allahu akbar. Xam nga ne yow mën ngaa jaamu Yàlla ba faatu te yow doo am yool bu toll noona. Kon pour nga am yool boobu, bu la jëkkër waxee lu naqari, muñ ko te Yàlla tax. Mu ne yow jëkkër, dafa war jigéen boo koy takk nga jox ko canam. Loolu jigéen moo ko moom. Jigéen balaa nga koo takk, da nga ko jox canam. Can nag amul àpp, bu la neexoon def ko 1 milliard. Waxuma nag li fi nekk ci ñun Saalum, nga xam ne aada fi ne. Waxuma aada, can la wax, can. Ñun nag xamee wuñ islam, can la xam. Waaye xaw ma nu ñu koy waxee, côté baay, xaw ma nu ñu yooyu noonu. Waaw kay, waaw, néeg ndey, ñu lekku baay mbaa reeru baay wala añu baay wala nangamu baay, yooyu moom islam xamu ko. Waaye islam daal ma lim xam mooy can. Can nag amul fu mu yem. Bu la neexoon laaj milliard, bu la sa borom kër mu ne jox, baax na. Waaye nee na yow borom kër, bul takk jigéen mukk te fekk joxuloo ko ko. Ki nga xam ne dafay takk jigéen te fekk jox ko ten, yéen ñàkk koo jox, na xam ne njaaloo fa nekk, waaye sëy nekku fa. Nee na jigéen dañ ko bind ci faar. Faaru xar bi nga fees, boo ko bëggoon jubanti, ndax dana jub? Nu muy def? Day damm. Mu ne jigéen noonu la mel. Saay woo ko bëggee jubanti, da nga koy fase, da nga koy damm, te damm ga mooy nga fase ko. Te nag fase nag mooy li nga xam ne moom la borom bi gën a bañ. Yàlla bëggul fase de. Yàlla ne la dee leen takk, waaye bu leen fase. Kon yéen góor, bu leen fase de. Déedéet. Muawiya radiyallahu anhu dafa ne, mu ne moom dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko: "Waaw, lan mooy xàqu jabaru kenn ci ñun? Bi maanaam ñun suñ soxna yi, ban xàq lañ am ci ñun?" Mu ne ko: "Tut'imuha ida ta'imta wa taksuha iza iktasayta wala tadribil wajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bayt." Yéen góor ñi, déglu leen loolu baax. Lan mooy xàq sa soxna ci yow? Mu ne saay woo lekkee, fexeel mu lekk. Saay woo lekkee, fexeel mu lekk. Dem ca may ga ba jënd mburoog omelette, lekk ba suur, ñëw ñu taajal la cere ji, nga weq ko, jógal fi waay. Yow yaa ñàkk fulla. Pourtant bari na fi de. Joxe woo ci kër gi dara. Danga ngoon ñu laaj la ñeex, luñ toggee ñeex, nga ne ko awma dara. Ndeysaan, mu dem dëbb dëbbal ba togg ñeex, ñëw tegal la, nga romb ko fa dem ci mayga bi, lekk yàpp ba suur, ñëw jaaxaan ci biir kër gi, ñu mu toggal la rek, ngeen ko jógal fii, suur naa. Sa reer bi amul xorom. Am na xorom. Yow yaa amul xorom. Yow mi romb sa kër gi dem reer ci mayga bi, bàyyi sa njaboot ñu ñàkk a reer, yow yaa amul xorom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne loolu, mu ne yow bu ko def. Jigéen waruloo ko wax ne demal lijjanti ji. Képp kuy lijjantiloo soxnaam, ëllëg yawmal qiyaama safara nga jëm. Saako ceeb lay góorgóorlu ñëw bëcc. Jigéen bi mooy dem lijjanti ji diw. Jigéen bi moo lijjanti dege ji. Am na koo xam ne dafay bees gerteem gi jaay ko, bàyyi jigéen ji mu dem lijjanti gerte ci kër yaayam. Du dëgg de. Du dëgg, du diine, du lislaam. Jigéen ji dara waru ko, xorom sax waru ko, xorom waru ko ci biir cin li. Lépp yow jëkkër yow la war. Dege yaa ko war a jënd, Diwlin yaa ko war a jënd, géej gi, keccax, kaane, netitu, lépp yow la war. Bu leen foog ni jigéen ñi dara war na leen. Saay woo ko bàyyee yow góor, islam dalay duma. Am na koo xam ne buy ngoro ak a mën a jënd yére, loo ko lay mu jënd ko, portable boo lay mu jënd, waaye ay bu ñëwee ci kër gi. Ah, am na koo ba mu gëjee am yére depuis ba bañ koy ngoro la gëj a am yére jëkkëram, bañ koy ngoro la gëj a am yére jëkkëram. Ay càmmiñam ñoo koy jëndal, yaayam moo koy jëndal, baayam moo koy yóbbante, mu góorgóorlu jënd. Du dëgg de. Yére bu jigéen sol yaa ko war a jënd. Kon góor, waxuma ko ne yonent bi wa taksuuha izaktasayta, nee na saay woo solee yére, fexeel mu sol yére. Tabaski jot nga dem fexe ba xotti yow, waaye sa soxna sa yoon nekkul ci moom. Waaye waxuma sa soxna, waaye say doom sax doo leen xottil. Yaay ji mooy fexe góorgóorlu ba leen xottil leen. Te xoolal nag, bu subaa ba doom ji tekki léegi, même bu la rombee dem nuyu yaayam sax nga mer. Bu lay romb rek nga mer. Buy jógee Dakar ñëw, bu njëkkee néeg yaayam nga mer. Ah waaw di ah moo fi ne de. Waaw kay, waaw kay. Waaye fekk loolu yaa ko njëkkee, yaa ko njëkkee. Moo tax doom boo bëggee mu jëriñ la, yow da nga koy jëriñ ci ndaw. Gis nga, boo ko jëriñee ci ndaw, xolam bi daf lay bëgg, daf lay sopp, lu mu am jox la ko. Waaye bu dee mu ngi ci ndaw, nga yóbbu ko ca daara ja, faale woo ko, lijjanti woo ko. Waaye boo xaaree ba mu commencé liggéey, nga commencé ko fayee ko, yow lay gën a bañ. Ndax lan? Ndax loolu nga jëmbat ci xolam ba. Moo tax xale dañ koy dimbale. Waaye kazalika jigéen, jigéen comme xale rek, boo ko dimbalee rek mu am sa cofeel, waaye boo ko toroxalee rek mu am sa mbañ. Kon jigéen dañ koy dimbale, jigéen dañ koy suturaal, jigéen dañ koy aar. Islam dafa ñëw ngir teral jigéen, waaye islam ñëwul ngir doyadal jigéen. Islam dafa fekkoon jigéen nekk ku torox. Wa ida al mawudatu suilat bi ay dambin qutilat wa ida suhufu nushirat, ba mu jeex. Islam daa fekkoon jigéen bu soxna ci amee doom, ñu ñëw ci penc mi ne la soxna ci am na doom, da ngay sëgg ndànk ci nopp ki la ko wax ne ko lu mu am. Bu nee jigéen nga mer. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumun. Borom bi ne jigéen bu njëkk fan laa ko fekkoon? Mooy damaa fekkoon jëkkër ji buñ ko fekkee ci penc mi ne ko soxna si am na doom, da wax ne lu mu am. Boo ne jigéen ak kanam nga changé, waaye boo ne góor mu tëb kontaan. Ñu ne ko lan la? Mu ne sama soxna am na doom, góor la. Waaye bu dee jigéen, boo ko laajee mu ne waaye xaw ma waay. Ndax lan? Ndax day mer. Islam jëlee ko foofu. Waaye islam daf ko fekkoon bu amee doom bu jigéen ba mu xaw a fer, da nga ko yóbbu ba ci àll ba nga gas suul ko. Ndax lan? Ndax jigéen la. Waaye yaa gàtt xel. Sa soxna soosu fekkoon baayam defoon na ko noonu, ndax da nga am soxna? Ah, gàtt xel fa la yem. Islam foofu la ko jigéen, foofu la fekkoon jigéen. Islam génnee ko ci loolu ne déedéet, jigéen daa xam xaq comme góor ni mu amee àq. Waaye jigéen bu ko kenn suulati, waaye jigéen bu ko kenn toroxalati, waaye lépp lu nekk ni nga amee cër noonu la jigéen amee cër. Moo tax gis nga bu ñu leen di gëmloo ay parité, yéen jigéen ñi dañ leen di nax de. Islam moo leen xeexal seen xaq ba ngeen jot seen xaq. Waaye mu ne jigéen bi boo koy dóor, te xoolal, dóor mooy dernière position. Waaye am na koo xam waxuma la dóor de, waaye ay saaga la koy jàpp, saaga kajji ko, sànni saaga yi ci biti, jàpp ne léegi ñu ko jàpp muy fitar ñi ko, foog ne moom mooy jàmbaar ji di cam. Yaa ñàkk fulla. Te xoolal, balaa ngoon mu dem neexalaat ko. Ah, yonent te nee na booy dóor, mu ne bul dóor ci cëlmaay, waaye bul toog ci gaaram place naan suma jabar nii, suma jabar nii, suma jabar nii, dafa bon, dafa def nangam. Wala tuqabbi, bul ko bonal. Te loolu moo fees penc yi. Ku toog rek soxnaam lay toogee. Mu ne bu ko gàddaay ndare boo ca néeg ba, Jigéen bu la fekkee daf laa def dara, da ngay xaar ba ngeen dugg ca néeg ba nga gàddaay ko. Mooy mu soxla la nga bañ. Lan moo tax nga ne ko dama laa wax nangam, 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 defoo ko? Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Xam naa alhamdulillahi rabbil alamin, dafa mel ni timis a ngi waaj a jot. Kon góor ñi nañu bàyyiwaat xel jigéen ñi. Islam dafa am nu mu teralee, islam dafa am nu mu jàngalee. Waaye li xew ñun ñu foog ne noonu la, loolu du noonu de. Te bari na koo xam ne ëllëg yawmal qiyaam dana dugg safara, soxnaam moo tax mu dugg safara. Ndax toroxal gi mu koy toroxal, waaye xoñal bi mu koy xoñal, waaye dóor yi mu koy dóor, waaye ñàkkee kersa, ñàkkee teggin gi mu koy ñàkkee teggin. Mbokk yi, loolu jëmul fenn. Bàyyi ma bi nga yeew sa kër sax da nga ko war a jox xorma, bàyyi ma bi. Waxuma jigéen de, mais bàyyi ma bi nga yeew sa kër da nga ko war a jox xorma, teddal ko, taxawu ko ci zahiram ak ci baatinam, rawatina jigéen bi nga xam ne bakkan la comme yow, bàyyam moo ko gedd, yaayam gedd ko, jox la ko ngir nga mun see am njaboot, ngir nga mun see am njaboot, njaboot goo xam ne ëllëg yawmal qiyaam ñoo lay wuutu, ëllëg boo fi jógee ñoom ñoo lay wuutu, waaye ëllëg ñoom ñoo lay taxawu boo jeexalee kàttan. Loolu foo ko amee, yaa ngi ko amee ci soxna si. Ay waaye ngela waay dimbali ko. Bu fekkoon ne mat na, doon na kam war a doon, kër baayam lay fekk, lay toog ñu fekki ko. Waaye yow mi mat, yaa toog sa kër baay, jigéen ñoo fekk si la, kon ngela teral ko. Laa yukallifu llaahu nafsan illa ma aataaha. Waxuma li nga amul nga jox ko, waaye loo am na ngeen ko bokk. Même cere bëccëg ngeen am, waaye na ñëpp xam ne cere nga am, nga jox ko ko. Yàlla lu mu la joxul waxul nga jox ko de. Waxuma ngeen di wuti lu ngeen amul de, waaye li ngeen am, ma ne bu leen ko nëbbu dem ci may ga yi, bàyyi soxna yi ci biir kër gi. Loolu amul njëriñ. Jigéen ñi, yéen tamit ngeen góorgóorlu ci borom kër yi. Di ñaari diggante yi lu am solo la, te mooy àdduna, ndax mooy baaxal àdduna, waaye mooy rafetal àdduna. Kon bu ñu ci joxee ndigal ñu waxtaan ci, alhamdulilah, ba xam naa bëggoon naa mu gën a yaatu nii, waaye Yàlla dafa dogal fa ñibbi dafa sori, te am na ay imaam yu fi nekk, ma bëgg ñu am kàddu. Moo tax dama bëgg ngeen baal ma, ma jéggaluwaat leen, ñu yemale kàddu yi fii, insha Allahu taala, ba beneen jotaay. Ñaan Yàlla sunu Borom, lépp lu ñu fi wax muy lu baax, yiw bi yal nañ ko bokk. Waaye lépp loo xam ne wax nañ ko muy safaan wala mu laal nit, yal nañu ko Yàlla jéggal. Waaye koo wax tamit wax naa loo xam ne daf laa métti, baal ma àq, te nga xam ne damaa bëgg rek lu baax. Waaye joxoñu ma kenn, islam rek lay waxal. Yal na Yàlla def jàmm, Yàlla def sutura, Yàlla maye njaboot, njaboot gu baax, njaboot gu barke, bi jaay Seydina Muhammad. Mandaw gërëm nañ, kontaan nañ, sunu xol sedd na. Yàlla sa xol sedd, yàlla na xol sedd, yaram sedd, yàlla na xol sedd, yaram sedd. Leeru Alquran ngi dugg fii, yàlla na ko Yàlla soppee noonu ay wërsëg ak ay tajalliyaat, ay fuyudaat, mu wàcc ci kër gi, waaye wàcc ci dëkk bi, waaye wàcc ci njaboot gi yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.